Asalaamaaleykum waa Élite Patriote, maa ngi leen di nuyu. Tey dam leen ziar si woon, ànd ak yéen ci ngoon si ñu def tuuti campagne. Gis naa li ngeen di liggéey, vraiment déggoon naa ko, mais bi ma ñëwee li ma gis aussi sut na li ma xalaatoon ne moom laa fi fekk. Ma kontaan ci loolu aussi, gis fi ñu am solo, ñoom Assane Mesere, ñoom Lamine Daaru, ñoom Ndiaye Tubaab, ñoom coordonnateur, coordonnatrice bi, inspecteur général Mor. Ma kontaan ci trop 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 trop. Mu wax ma ci li ngeen nekk ci fas yéene ko continuer dem ba di may wax sax activité bi ngeen war a def suba. Ma ne macha Allah, parce que malgré campagne bi maa ngi déggoon kenn naan est-ce que premier samedi bi gars yi dinañ ci bàyyi xel. Déjà waa Élite may annoncé gars yi ne suba dinañ def li ñu waroon def, nettoyer, te du leen teree campagne. Donc noonu la, que nga tudd Élite Patriote, que nga tudd Pastef les Patriotes, que nga tudd leneen, patriotisme maanaam dafay sax ci xol, te sax na ci seen xol, gis naa ko. Ma kontaan ci torop, kontaan tey ci ni ma xamante ak yéen, te wax leen ne incha Allah dinañ ci dem ci yeneen domaine de ci yeneen liggéey aussi ci mbirum développement. Jërëjëf.